Tey am nañ mbégte ndax Sénégalais yi dañu leen woowee, dañ ñoo wuy si. Tey ku ñëw taxaw fii xam ne marche bii moo gën a rëy bin mujjoon a def. Kon nag wane na ni Sénégalais yi ñu ngi ñuy fekk si ci liñ leen di woo, mooy woo leen pour wan leen ni Macky Sall jaay dooleem bi dañ koo war a dakkal. Réew mi dañ ko koo dénk, mais moomu ko, donn ko ci ay waajur, donn ko ci ay maam. Kon nag warta taxaw dañuy jéem a yegg fu ne Yàlla yeggul. Loolu moo tax Sénégalais yëpp ñoo war a àndandoo ñu won Macky Sall ni réew mi moomu ko. Loolu nag ci lañ nekk, te lii ñu gis tey doy nañu, parce que Sénégalais yi ñëw nañ, famille yi ñëw nañ, nit ñi nga xam ne ñi ngi taxaw pour wan Macky Sall ni moomu réew mi yëpp ñëw nañ. Kon nag ñi ngi wax Macky Sall ne ko moom fegal na, te boo fegalee da ngay jox sa wujju mu aaye. Léegi nag moom jiite na réew mi 11 at. Tey la Sénégalais yi gën a ndóol, tey la Sénégalais yi gën a gobar jaasi, dañuy togg añ di ci tibb reer, bu guddee fonde yi ak cere yi di dàqante ci mbedd mi. Te Sénégalais Yàlla wàccoo na ak ñun, ndaxte am nañ alal, waaye njiit yu baax lañ amul. Léegi nag Sénégalais yi bëgg a jël seenum réew dénk ko keneen ku jooyanti réew mi. Macky Sall ne loolu du fi amee. Ñi muy jàpp ñëpp ñooñu intéressé wuñ ko. Macky Sall ñi muy jàpp intéressé wuñ ko. Ñëpp xam nañ ni képp ku dul naa fekk xam nga ne Ousmane Sonko lay visé. Li mu bëgg mooy jàpp Sonko dugal ci kaso bi, parce que xam na ni 2024 bu Sonko nekkee candidat day gagné. Loolu nag kenn du ko fi nangoo, parce que ñi mu jàpp defuñu dara. Ñi mu jàpp defuñu dara. Na bàyyi doomu jàmbur yi. Suñu leen bàyyiwul dañuy, parce que tey ñu ngi def marche. Ginnaaw bi ñu suñu première marche mat na 2 semaine. Léegi tey jii ñu ngi defaat marche. Dañoo waajaloon beneen marche boo xam ne Université Dakar lay jóge jëm ba rond point Médina. Alioune Tine di def médiation, maanaam dox jàmm ci diggante bi, daan ne nan ko may marche bi ñu war a def université jëm Médina, ñu bàyyi ko. Bu ko defee mu kon ne waxtaan ak nguur gi pour ñu bàyyi ñun jàpp. Léegi nag ñu ne ko loolu may nañ la ko, waaye beneen date ban jàpp muy le 4 novembre, nga xam dañoo war a def sitting place de l'Indépendance, kooku duñ ko mayee bu dee bàyyiwu leen. Kon Macky Sall bu bëggee jàmm na bàyyi doomu jàmbur yi, parce que li muy def jaay doole la, te jaay doole kenn du ko fi nangoo, parce que réew mi moomu ko. Loolu mooy wax ci. Kon lu mu ci bañ dañuy kon na di xeex ba keroog ñuy bàyyi doomu jàmbur yi mu jàpp ci jaay.